Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen wax ni wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci bés bi, bés bi nga xam ne wax dëgg Yàlla mooy bésu Kaolack yëpp, di bésu Sénégalais yëpp, waaye di bésu consommateurs yi nga xam ne maa leen jiite fii ci région bi, mooy ASCOSEN, waaye di jiite di gërëm encore association Mandeng yi nga xam ne ñoo nekk fii Kaolack, di samay mbokk, di samay sëriñ, waa Touba Sanokho, waa association bi yëpp presque teew nañ fi ak samay xarit. Moo lay wane ni wax dëgg Yàlla lii dafa am solo, dañ ci bég nañ ci lii. Wax dëgg Yàlla dafa nekk loo xam ne ci samay famille, wax dëgg Yàlla kontaante bu mag moom lañ ci am ci bés bi.
Mu nekk bis bu mag boo xam ne le 15 mai mu nekk première édition drapeau Abdou Badio. Mais naka ngay waajee bis bi ak sa mbokk ak say mbokk ak drapeau bi nga xam ne tey dañ la ko tuddee?
Waaw, ni ñu ma ko tuddee mooy kontaan trop, parce que vraiment su ma gëstoo gis samay mbokk, gis association de consommateurs yi, waaye gis samay mbokk soose yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk fii ci Kaolack, waaye di kontaan encore, di sant, di gërëm suñuy sëriñ yu baax yi nga xam ne wali baax boobu nekk commandé Touba Sanokho, wax dëgg Yàlla di ko sant bu baax, di ko ñaan yéen bi nga xam ne ak yaakaar bi nga xam ne moom la taalibe yi am ci moom, muy le khalife général de Touba Sanokho, ko fi représenté mooy son porte-parole Sidi Mokhtar Sanokho, ñu ngi koy sant bu baax. Ce qui veut dire que wax dëgg Yàlla mbir mi, wax dëgg Yàlla man de, wax dëgg Yàlla contentement ak mbégte dong moom laa am sama bés bi, samay mbokk, samay xarit, wax dëgg Yàlla ñëw fekkee lii. Wax dëgg Yàlla mënu ma def rek, waaye di leen sant yéen mi nga xam ne yéen a ma ko tuddee. Wax dëgg Yàlla maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen wax ni lépp loo xam ne moom ngeen di uti ci lii pour jëmloo Kaolack ci kanam, suñu jëmloo Sénégal ci kanam, parce que lii acteur de développement la, lii ñëpp a ci war a yëngatu. Képp kuy sénégalais te nga mën ko, war nga ci mën a jóg nga mën a jàppale làmb ji, parce que askan làmb ji ñun ñëpp ci lañ bokk. Askan làmb ji yemul rek parce que ñuy bëri rek, parce que boo xoolee làmb li nga xam ne moom la ëmb ci ginnaaw, ñi nga xam ne ñoo ci daanu doole, ñi nga xam ne ñoo ci bëri, ñi nga xam ne ñoo ci am dara. Wax dëgg Yàlla loolu dafa nekk facteur de développement. Yaakaar naa loolu muy état central, muy képp koo xam ne citoyen sénégalais nga, war nga mën a rafetlu loolu, encourager ko, parce que ay jeunes, yaakaar naa ne man duma sama wàllu soriwul noonu. Ki nekk sama wet mooy le porte-parole Touba Sanokho. Ñoom xam nañ ci dara, ñoom ay sëriñ lañ. Kon lépp loo xam ne activité jeunesse bi la dem ci ay xale, yaakaar naa loolu vraiment loolu dafa nekk loo xam ne vraiment ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ko gërëm. Nga xam ne sport fair play la, fair play la boo xam ne ku daan rek nga félicité sa morom. Yaakaar naa loolu la ñu yàgg gis suñuy maamati maam, suñu maam yi, suñu pap yi, ba ñi nga xam ne ñi actuellement ni ñuy bëri, gis nga ni saa bu ñuy bëri dañuy mayante yëre, dañuy mayante xaalis. Loolu vraiment dafa nekk loo xam ne man maa ngi koy rafetlu bu baax. Yaa ngi dégg Balla Gaye naan ou bien keneen benn bër naan man dama bi ma daanale kee dama dem këram. Loolu yëpp vraiment dafa nekk loo xam ne yaakaar naa làmb du luy feewle, mais làmb dafa nekk du loo xam ne lu war a dajale askan wi la, te loolu lay def parce que ay mbooloo ñoo fay ñëw. Mbooloo yooyu ñu fay ñëw pour te fitna la duñ ñëw sëñ dañ toog seen kër. Mais yaakaar naa ne jàmm dong moo tax ñu ñëw, ñi yéen ñi nga xam ne yéen a koy tëgg, jàmm moo tax ngeen tëgg ko. Seetaan làmb bu baax, parce que xam nga wax naa la man ancien sportif la, footballeur, ancien footballeur laa woon. Mais nag ñun boo demee Casamance, ñun sax bu ñu daggee suune kii xam lu may wax, bu ñu daggee ceeb yi, ñun ñëpp dañoo jaar ci mbër, ñun ñëpp def nañ boore mbërante yi ndaw yooyu def nañ ko. Wax dëgg Yàlla loolu vraiment, surtout làmb comme ni ma koy facteur développement la, dafay regrouper ay ñoo xam ne dañ ciy tëdd, am na ñoo xam ne yaa ngi gis ñuy taxawal ay kër, ñuy taxawal jàppale seeni famille. Kon yaakaar naa loolu wax dëgg Yàlla loolu weesu na facteur de développement.
Mbir mi lu ma siy wax moom du sori. Man jàppuma ne sax mbiram moom kese, mbirum communauté mandin yëpp la. Képp kuy làkk mandin ak ku ko dëkk ak soppe yi ñëpp a ko bokk, Sine Saalum ñëpp a ko bokk. Mbiru làmb dafa nekk foo ba xamante ne cosaan la, foo bu neex la, foo la foo ba xamante ni ku ko deful sax jaar nga si bés bi. Parce que dafa nekk foo boo xam ne dafa noble. Sëriñ mën na ko seetaan. Façon kilif bu ne mën na ko seetaan. Affaire góor la aussi. Suñu maam yi nu ñu ko daan defee, rafet na, sell na. Dinañ ko def foofu ba xamante ni ñëpp dinañ si gis seen bopp. Kuy bëre dina si gis boppam. Kuy seetaan dina si gis boppam. Dinañ ko def fair play.
Ku daanu ñu xam ne kii moo daan, ku ñàkk mu xam ne kii moo ñàkk. Parce que ñaari nit suñu bokkee mbir, il faut kenn jël. Loolu kon donc loolu nañ si bàyyi xel. Ñu boole si yar suñu bopp. Wane lu xamante ni toujours nit dina ko mën a roy jëm si kanam. Parce que mënoo woo ab kilifa, invité ko si bés, mu dem fekk fa mbir yoo xamante ni lu mel ni histoire la wala leneen. Bu ko defee dina wàññi foo mi. Waaye suñ ko defee fair play, mbir bi ñu def ko si foo ak yëg-yëg bu neex, loolu moom dina nekk loo xamante ni dañ ko lancé, képp ku fay ñëw ñu ñëw ak dal. Incha Allahu taala, bés bi suñu bés la, daf ñu sax xaw a bett tuuti. Comme jar na fii ba Casamance ba Guinée Bissau nañ fi def lu xamante ni nit nañ si teg seen bët. Parce que culture soosé dafa nekk culture boo xamante ni foofu bu neex moo si nekk. Am na kankurang, lu ñuy wax fambon bi am na, am na yeneen mbir yu bëri yoo xamante ne bokk na si culture soosé. Loolu xam naa bés bi luñ si préparé yëpp duñ ko wax, mais incha Allahu taala bu bés ba nit ñu si teg seen bopp si kattanu Yàlla.